Xoolal vidéo bi ma la yónnee.
Ah, man kay bu ma gumbaloo xarit, man ko man kay xaaral, man ko xaaral ma xool rek. Ah, àddina yàllaa ko moom. Ma ne ko te teraanga, ana vidéo ba?
Ma ngi ñëw.
Ma ne ko teraanga, nañ xool rek, dundal bët yi, garaawul.
Si man jaaxle naa de, lii nag moom nan laa koy gérer?
Moom ci naka laa koy gérer? Kon moom li ma fi wax yépp moom daal déggu ci dara. Demal nga bàyyil ba ma publier vidéo bi YouTube, nga dem xool li ma la wax, dégg moom déggul li ma ko wax. Merci Awa Dupont, merci beaucoup. Oh, ça me va, merci beaucoup. Ba pare vidéo boo xam ne 200 ans lay def, 200 ans la vidéo bi di def pour ñëw.
Xaaral ma déplacé wu pour mu ñëw.
Ah, déplacé wul xarit, parce que man weeru baraxlu laa juddu en temps bu bilaay dabaa dañ kumpa. Ah, ñëw.
Ah, léegi mi ngi chargé.
Ñëw na, ñëw na. Yéen may leen ma ma xool vidéo bi. Ah, yàqal waay. Eh, waay yowee, sa jëkkër moom ñaata ngëb la yor ni?
Ñetti ngëb ak xaaj.
Kii est-ce que yorul ñeenti ngëb? Tu es sûr?
Ah, xooloon naa ko kay.
Le il gis nga sa jëkkër, gis nga sa jëkkër ni muy daanoo, gis nga ko, gis nga sa jëkkër ni muy daanoo. Appel vidéo la de. Ma ne ko appel vidéo dala ndaw sanga ca kaw, jël caméra bi teg ko ci aana bi. Aana baa ngi nii, caméra bi ndaw si nii la tegee caméra bi ci aana bi nii. Wóor na kii maye bi lii moom duuluma ko. Nii la ko tegee, daa mel ni caméra bi danga koo tëf taf ci kii di mball lu am jom, jëkkër ji di mball lu am jom. Waaw, jëkkër ja daal daanu na ba foofu mën ni yu gaa ngi naaw daal fu ne ci gàttal. Nee na bés suñu xool looy xool waa ji ñu ngi gis kanam gi di buñ ko gisul woon sax dangaa bëgg samay compte tëb. Xanaa lii bu ma ko wanee fii TikTok du tëj sama chaîne bi. Yow moom dangaa soxor, xaam ñëw bloqué la. Bon, du ma la bloqué. Ba pare jëkkër ji moo enregistré kii bi, dégg nga, parce que ñu ngi gis jëkkër ji moo enregistré vidéo pour après bu demaatee ba war a laal jabaram, day dem seetaanaat comme ku amul sa envie jabar rek, koo xam ne noboo sa jabar, nga dem seetaani film laalante, après nga doogoy ñëw laal sa jabar, parce que sinon doo ko dal. Bii tamit noonu la mel. Ma ne ko xaaral ma duulal jëkkër ji. Moom jëkkër ji balaa muy dem laalante ji day ak jabar ji, comme attirance amu fa, du coup dafay ñëw daal di ibbi vidéo bi mu enregistré, soit ca laalante ba, soit ca ak yeneen ak yeneen yu ñu ma envoyé wul. Waaw, maa ko fekkee, duma ko zirik, yaa ngi comprendre. Loolu la kii bi. Ba pare bu ko seetaanee ba nga xam ne fii am na envie, day dem rek daal di laal ndaw si. Te bu koy laal, kële lay jël teg kanamu kële bi lay jël teg ko ci kanamu jabaram, laal ko ba xolam sedd. Bu daanoo après mu won ko ay xott yu ñuul, calculé wul sax ba xam daanu naam daanuwul.
Tam daal ivoirien la. Benn daal ñi tëdd rek mu yónnee ko Ablaye Ndiaye bi. Mu ne ko: "Est-ce que tu dors ou quoi?" Mu yónnee ko bagaasam yi.
Waaw.
Man daal dama tiit, ma laaj sama jëkkër, ma ne ko: "Waaye yow, kii lu tax ma lay yónnee bagaasam, lu xew?" Mun ma: "Non, kii dafa am benn gelu tubaabam moom la nekkal." Ma ne ko: "Non, gisuma fi gelu tubaab." Léegi ma préciser sama jëkkër, ma ne ko il faut, ma ne ko léegi photo yi rek ma koy won. Mun ma tey suba, tey suba. Loolu daal moo ub sama bopp bi.
YouTube bi, j'espère que baax na. YouTube bi dafa am problème, je sais pas.
Waaw, YouTube bi moom dafa am problème.
Dafa am problème kay. Xam lu tax.
Loolu daal moo ub sama bopp bi.
Waaw. J'ai pas compris, ma chérie. Nga ne sa jëkkër la xaritam yóndee ay awraam.
Ay awraam.
Ba pare laaj ko ba xam day nelaw.
De waaw, mu ne ko da ngay nelaw wala lan? Te moom xaritam bi, parce que man moom sama jëkkër Paris la nekk moom. Moom Paris la nekk.
Ñëw na, merci, waaw.
Sama jëkkër Paris la nekk, man Marseille laa dëkk, beneen dëkk laa nekk.
Waa.
Léegi sama jëkkër, pour ñu tëdd sax, moom depuis mu xam waa ji dafa changé tout le temps. Waa ji day nekk këram, day des fois dafay fanaan. Ma laaj ko, ma ne ko: "Yow, waa ji lu muy def sa kër?" Mu ne sama xarit la.
Wax nga xay.
Waaw, mu ne kooku xaritam la. Léegi man ma ubbi armoire am, fekk parfum waa ji Ak lipo, ak waa ji lipo lèvre bi, mu ne waa ji moo ko moom. Ak des fois man su may sëkk ak moom, am na benn produit bu muy utiliser, ma laaj ko ko, mu ne waa ji moo ko moom.
Merci Maya.
Ma ne ko yéen ñaar xanaa da ngeen sëkk dara? Mu ne ma noo sëkkuñu dara. Ñu tëdd benn nit ma di tëdd ba guddi, waa ji yónni ko Ablaye Ndiaye, mu ne ko tu dors ou quoi?
Waaw.
Ma ne sama jëkkër, yow kii lu mu la yónnee kooyam? Mu ne ma noo gël tubaabam la.
Awra bi, awra bi, ma chérie.
Awra bi dinaa la ko yónnee.
Non, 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 kii lu mu lay yóndee awra bi, bul tudd awra bi ci boppam.
Bu ma tudd awra ci boppam.
Kàddu yi Kàddu yi na rafet, waa.
Waaw, mu yónnee ko Ablaye Ndiaye bi.
Waaw.
Léegi ma ne sama jëkkër, lii ku lu tax mu indil la Ablaye Ndiaye bi? Mu ne ma noo gel tubaabam la nekkal. Ma ne ko noo gis ma fi gelu tubaab, moom awram la jël mu yónnee la ko. Après il t'a posé une question, mu ne tu dors ou quoi? Léegi loolu dafa jaxase sama bopp, man dama xamul dañuy def affaire góor, affaire yo ak ñaari góor.
Ma chérie nag, wax dëgg Yàlla, lu ne fànn kenn du ko jeexal. Lii moom sañ naa cee bàkkaar ba leneen ñëw.
Je te le jure, man loolu dafa léegi sama jëkkër.
Nga ne kii sa jëkkër la?
Sama jëkkër la.
Nga ne léegi moom lan moo changé? Ba ñaata temps ngeen sëy nii?
Depuis 2019 la ñu sëy.
2019.
Am nañ benn doom. Wante depuis ma am doom bi 2 ans musuñu tëdd, tëdduñu.
Ba nga amee doom ba léegi tëddulee?
Tëdduñu, après lañ tëdd. Xale bi mu amee 2 ans tëdduñu. Bu xale bi am 2 ans lañ tëdd. Léegi daal je ma gis ay comportement mam si c'est devenu, dafa nekk beneen personne. Man tamit dama j'ai des doutes, ma dem Paris seesi ko, wante j'étais dégoûtée.
Sa jëkkër la sénégalais?
Ndereng la.
Guinéen?
Waaw.
Ma chérie, sa jëkkër ji de góor jigéen la moom.
Je te le dis, loolu laa wax sama yaay, sama yaay mënu ma noo bul wax loolu.
Yow xam nga ne ban nee na kii moo bon, yaa ngi lire commentaire ci TikTok yi.
Ma bessi daf ma dama jaaxal, dama jaaxal. Léegi waa ji
Yow sa commentaire bi noo ko mënee bi laa yaa bon.
Waaye
Commentaire TikTok bi, mais li nga wax dëgg la ah.
Yow daal sama yaay mu ne ma non, parce que gisoo photo yi. Su ma ko nee yónnee, mu ne ma non, xaritu tubaab ba. Ma ne ko lii kii du gelu tubaab, man dofuma. Man maa gis photo bi, ma def capture d'écran, ma ne nekkul ak benn tubaab. Kii moo waa ji moo ko yónnee Ablaye Ndiaye. Sama yaay mu ne ma non, il faut mu ma ne ko léegi man preuve bi lan? Léegi waa ji fu mu nekk ak tubaab bi ñi tëdd, mu yónnee ma ko. Ba léegi ba suba man ma gedd ñëw fu ma dëkk, ba léegi ba suba su ma ko laajee day wax suba dinaa la yónnee photo yi, ba suba yónnee wu ma ko. Man je l'ai proposé. Alors yaa ngi may dégg? Ma ne ko léegi su fekkente ne tu m'envoies pas la photo, man du ma sëy ak borom ñaari tour, on va divorcer.
Te yow comme kii la ma waxoon côté bunaanees bi, vérifié woo xool?
Bu naanees bi vérifié wu ma ko, wante benn jour dañ doon nekk di def kii bi di sokkante.
Di Laalante, ah.
Waa li mu bëgg ma proposer ginnaaw, ma ne ko non.
Ah, nan la la ko waxee, xarit bul zirik foofu?
Dafa ma tourné bëgg a dugal affaire bi, ma ne ko non. Si laa ko posé question, ma ne ko yow j'ai des doutes pour toi, ma ne ko yow lii musoo ma ko def.
Waaw.
Waaw, mu noppi, waxul dara. Je te le jure.
Mu ne nga def lan ci bunaanees bi?
Mu ne day dugal Ablaye Ndiaye bi foofu.
Ci sa bunaanees yow?
Waaw, te loolu sa sëy nañ 6 ans musu ko def.
Waxuma lool de. Yow laa, est-ce que vérifié nga basam moom?
Vérifié wu ma basam, du nangu. Bëggoon naa ko vérifier, nangul, mu nangul. Mu ne moom day julli, day julli, day def jaamu Yàlla, wante non, il est trop sournois, moi je sais pas.
C'est dommage.
Man dama waaru.
Iriko wuy ma, non, foofu foog ñu xam ba xam daa ba yàlla xuja bajaan la ou pas.
Waaw, il faut ma vérifier ko. Wante
Ah, foog nga dem vérifier kay, ñu mën a xam, ma chérie. Leer na ma ne yow si sa bopp boo dugalee sa bopp da ngay réer ci biir.
Waa ji ivoirien la, waa ji ivoirien la, moom lay nekkal, wante depuis ma tëggal ko raas, waa ji ñëwatu foofu.
Ah, bu ñëwul it xam nga mënoo koo topp fee fépp.
Mënuma ko topp, wante waa ji ñëwatul foofu, wante waa ji ma ay affaire yooyu malien yu ñuy jaay des fois man su may soqam rek moom daf koy, wante ma laaj ko, mu ne waa ji moo ko moom ak ay.
Nii naa la sama doom yaay boobu. Ma chérie, dama ne waa ji ñëwatu fa, yow xam nga dëkkoo ak waa sa jëkkër déjà.
Non, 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 non.
Waa kon munoo xam ba xam mu ngi fay ñëw wala ñëwatu fa, ma chérie, loolu munu laa leer.
Waaw, loolu moom dëgg la, wante wañ bu njëkkoon su ma doon wax sama jëkkër téléphone sax, waa ji du ñu may jàmm.
Day nekk foofu di
Waaw, parce que waa ji sa wujju la, dañoo takk gee amul rek, mais sa wujju la, sa rival la de.
Et puis aussi j'ai suis surpris bu ma demee foofu, ma waa ji ma invité parce que mu ne xaritam la, ma invité ko. Waa ji dafa mer, nangu dafa may fiir ak sama jëkkër. Mu ne sama jëkkër du ma ñëw sa kër, dañuy tase xaw ma fan, nga jox ma xaar. Ma ne ko sama jëkkër kii dama togg ba pare, ma invité ko. Mu ne ma non, du ñëw. Mu ne dégg naa sama jëkkër di koy wax, xam nga lii, ma femme et l'autre truc là, c'est pas la même chose. Ma ne ko ma sama man laaj sama jëkkër, ma ne ko ma femme et l'autre truc là, c'est pas la même chose. Mu ne ma non, dafa am lu ma koy expliquer. Ma je sais que y a quelque chose, y a quelque chose.
Cela veut dire Bunaanees ak Anna du benn.
Du benn. Wante man duma ko wax dara, mu ne daf fii ñëw, man dama mer, ma ñibbi, ma ne ko man.
Non, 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 ma chérie, iri ko parce que foog ñu xool ba xam Bunaanees gi boo dugalee.
Non, Bunaanees bi moom su ñëwee dama bëgg a jënd ay chemin de fer, ma jox ko ko mu nelaw. Su nelawee ma xool Bunaanees.
Très bien, booboo dàqati sax. Nga mel ni ku ko yóbbu ci gynécologue bi, xoolal ñaari tànk bi na mel ni kuy accoucher.
Waaw, noonu laa koy def, damay bàyyi bu mu nelaw.
Nga yëkkati tànk ya ba mu mel ni ginaar gu ñu écarté. Bu ko defee nga daal di dugal baaraam, xool ba xam si. Foog ñu vérifier, man mi bëgg naa xam lu fa xew. Merci Awa Dupont, sama doom yaay, bisu naa la.
Loolu laa bëgg de, parce que léegi ñoom bëggatuñu wër te Anna Ndiaye te kii lañ bëgg ginnaaw rek.
Bu naa nees de la ñuy wër. Bon, de pas ñëpp nag. Moo ne ko mooy.
Wante la plupart góor yi rafet yi, ñoom ils sont obsédés, ah. Góor yi rafet yi, il faut pas le faire confiance.
Zirikal foofu, wuy ma, wàccal balaa nga fi wax lu ëpp de, demal vérifier, après nga ñëwaat, dégg nga.
Waa kay, dinaa la contacter waat, maa ngi yore sa numéro, dégg nga.
Amul benn problème.
Ok, kontaan naa ci yow.
Ok, bisous ma chérie, bisous. Suite bi moom maa ngi koy xaar avec grand plaisir, avec impatience sax laay wax. Allo. Le il gis nga sa jëkkër, gis nga sa jëkkër ni muy daanoo, gis nga ko, gis nga sa jëkkër ni muy daanoo. Appel vidéo la de, ma ne ko appel vidéo dala ndaw saa nga ca kaw, jël caméra bi teg ko ci aana bi. Aana baa ngi nii, caméra bi ndaw si nii la tegee caméra bi ci aana bi nii. Wóor na kii maye bi lii moom duuluma ko, nii la ko tegee, daa mel ni caméra bi danga koo tëf taf ci kii di mball lu am jom, jëkkër ji di mball lu am jom. Waaw, jëkkër ja daal daanu na ba foofu mën ni yu gaa ngi naaw daal fu ne ci gàttal. Wuy sama ndey, yaay yaay yaa, woo Yàlla suñu borom. Ii, xaaral ma xool beneen ba. Wuy sama ndey, aya. Hee.
Ay. Ça va?
Ça va et toi?
Bien. Xoolal, xoolal vidéo yi ma la yónnee.
Ci Yàlla, man dinaa gumba rek ci live bi. Liñ ma yónnee ci vidéo ak cas par jour, munuma leen wax nu mu toll. Di ngeen ma gumbaloo de yéen. Ayaya. Xarit.
Waaw.
Lii la la?
Téléphone jëkkër de laa fekk.
Wuy sama ndey, yaay yaay yaa, woo Yàlla suñu borom. Ii, xaaral ma xool beneen ba. Wuy sama ndey, aya. Hee.
Ay. Ay des bu ma reetaan loo waay.
Waaye yow ba nga gisee lii nag, lii rëy na di.
Maa tiit.
Xale bu jigéen bi de, ma wax li ma gis wala?
Waxal.
Xale bu jigéen bi de gelu jëkkër ji la. Lii moom duma ne duma ko inventé. Sa gelu bu yaay yooy gelu jëkkër ji de, xam mbaa yow lii yaa ngi koy def yow?
Defuma ko de.
Defoo ko? Oh, ibaadu nga, ibaadu yi jéggal.
May baatu.
Ah, dangaa nooy rek. Wuy ma, jëkkër ji non, bàyyi ba ma duul rek, ma ne ko bàyyi ba ma duulaale ci, parce que yii dama koy sawar a duul, damaa mën a nettali lantinoor la.
Yéenay comprendre. Jëkkër jaa nga toog mel ni borom kër buy xaar jabar. Yaa ngi comprendre? Uuf ay waay yàlla am ci fauteuil ba. Ku jigéen ki ñëw def position toog bi. Lu am jom. Ku jigéen kaa nga ñëw toog ci kaw awra jëkkër ji. Ba pare di ci def yu doy waar. Dëy toog na ci awra bi, mais mu ngi damm awra bi. Damm e lii moom duulu ma ko de. Mu ngi damm awra bi. Di ko def yoo xamante ne. Te moom nee na defu ko. Ba pare jëkkër ku doon filmer nii? Sa jëkkër?
Am ñoo doon filmer.
Téléphone am la. Ma ne ko wala gel bee doon filmer yóndee ko ko. Waaye ki doon filmer affaire yi 5 sur 5 la ko am. Gel bi de mu ngi def noo xamante ne ci awra bi. Ba pare li ci doy waar mooy ñaari xàpptaat yi la def en l'air nii. Moom la tiimale caméra bi nii, ngay gis awra bi di dugg di génn. Ba pare ñu ngi gis sa kanamu jëkkër. Kanamam gu lëndëm. Ma ne ko ñu ngi gis sa kanamu jëkkër. Ah, waa léegi xarit.
Man xaw ma nan laa war a def.
Waa yow, lu tax lii defoo ko?
Imbécile, bàyyi yooyu waay.
Ah, lu tax defoo lii? Sa jëkkër lii la bëgg, xarit nag. Li mu bëgg sooful de. Ma ne ko ah.
Léegi man nan laay def?
Xam nga li sa jëkkër bëgg, ma chérie. Ci biir néeg bi yaa ngi koy neexal yow. Yaa ngi neexal biir néeg bi.
Maa ngi def lu ma mën.
C'est-à-dire looy def, ma chérie? Yaa ngi ci live privé bi?
Waaw, abonné woon naa, mais day fekk duma am jot.
Oh.
Moo tax affaire yi daf may raw parfois.
Ma chérie, yaa ngi bàyyi sa loxo de. Sa jëkkër yow kese la am comme jabar?
Waaw.
Est-ce que gis nga ba ko xale bu jigéen bi di defal yëf yi nii, gis nga sa kanamu jëkkër ji, est-ce que?
Foog ma xool ko sax.
Xoolal sa kanamu jëkkër ji te bëgg naa nga zoom kanam
gi. Vidéo bu gudd la, mais dama ko dagg parce que xam nga dafay gudd, day jël temps pour ma yónnee ko.
C'est ça, doo ko mën a yónnee. C'est vrai, j'imagine, mais xoolal sa kanamu jëkkër ji, nga xool ni muy enjoyer affaire bi ko kii di def. Bi ko naqaralu ma de, dama bëgg rek nga gis sa jëkkër ni muy réactionné, ni muy réagir par rapport ak li ko ku jigéen ki di def. Mu ngi ci yeneen level actuellement nii. Xam nga yéen mënu leen nekk di sëy ba pare bëgg a tooy. Sa jëkkër moo njëkk ci yow, ma chérie?
Waaw.
Ñaata temps mariage nga def nii?
2 ans.
Da nga am doom?
Déedéet.
Tooy baaxul. Billaay wallaay, tooy baaxul. Nee naa leen man newuma benn xale bu jigéen bul bu naka bul am kersa. Nit ki bu la neexee nga am kersa, mais li bon mooy nga am kersa ba am kersa sa biir néeg. Ba am kersa sa biir néeg. Ma chérie, yaa ngi bàyyi sa loxo de. Xale bu jigéen bii de yi muy def sa jëkkër nii.
Yeneen vidéo.
Ah?
Ma ne am na yeneen vidéo.
Yu gën a garaaw yi.
Avant jour.
Bu dee am na li gën a garaaw lii de, ma chérie, kon sa jëkkër mu ngi lay laal yow?
Waaw, waaye melul comme nii de.
Du ko mel, ma ne ko du ko mel yow tamit luy loolu. Mais yéen a ngi laalante. Mu ngi lay laal chaque jour?
Non, pas chaque jour. Te xàmmee naa xale bu jigéen bi.
Kan la?
Exam la.
Oh, doy na waar de. Ma ne ko góor bu la fi bàyyee dem rejoindre exam en plus. Gis nga góor ñi yi la ñuy def, gis nga ex bi. C'est munu ma na nee na dina ko takk, mun na doon cagaam. Ma ne ko mun na doon cagaam bu demee ba xooñ mu dem gisi ji exam parce que moo ko mën a yóbbu fu kawe. Peut-être du ko takk parce que voilà mooy loolu. Jigéen bu yomb la ko jàppee. Mais gis nga góor ñi yii la ñuy def. Ah, yow tamit yaa deful effort nag, nañ waxante dëgg, ma chérie.
Non, man xam naa ne moom daf ko bëgg parce que avant mu may takk amoon problème ndax kooku.
Léegi lu tax takkul kooku moom?
Ma expliqué ne man la njëkk a xam, man la gën a yàggal affaire yooyu, loolu la ma expliqué woon.
Ma chérie, boo deful effort de di nga ñàkk sa jëkkër ji de. Mais yenn saa yi dañ naan góor ñi, góor ñi, góor ñi, mais tamit bu fekkee dangaa def lépp lu la war, sa borom kër dem, parce que am na góor yu mel noonu, ah, dangay def àdduna ak la ca biir, ñu ne la fi ñuq na yàq bu forox, dem xooli sa morom di def yu doy waar. Loolu doomaraam yee koy def.
Waaye yow mataloo sa dara. Yow tamit ah, am na lu ñu la war a reprocher de, ma chérie, parce que munoo di sëy doon jeeg sa biir kër. Toog bii ku jigéen kii di def sax munoo ko. Nga ne musoo koo def. Toog position, toog sa kaw jëkkër. Te kii boo déggee ni muy waxee, du ma juger nit de, waaye kii boo ko déggee xam ne ko yambar la. Te boo yambaree doo mën a sëy. Boo yambaree dangay am kersa, te boo amee kersa sa dara du baax. Biir néeg moom kersa doxalu ko. Na leen ni midi. Pour nga caga ci biir néeg, xarit, boo amee kersa doo mën a caga. Loolu moom bu yeboo na dugg seen yuur yi. Na dugg dès maintenant. Kersa plus jonge amul fenn. Wow bët plus jonge, oui.
Koy wax pour vidéo yi.
Ah ma chérie, bu ma doon yow de, waaye xaw ma naka ba xam yow, parce que man ku tooy du pour ma kii la day doy waar. Live privé yi lan moo tax doo ci régulier, doo ñëw tout le temps?
Dinaa ñëw, dinaa bëgg di ñëw.
Del ñëw ma chérie, waaye luñ la jàngal jàngal it, man comme ni ma leen koy waxee, munuma leen takkal jabar ba pare ñamal leen ko, c'est impossible. Man munuma nekk fii naan leen def leen lii, def leen laa, defee leen ko nii, ba pare ñëw di tëdd ak seeni jëkkër. Munul ne. Boo déggee liñ lay wax nga jàng ba pare, da ngay dem nga appliquer. Ma chérie, jugal ci sa bopp, bul wan dara sa jëkkër, parce que faute bi ci yow la. Yow yaa def li tax sa borom kër di dem. Tey moom man jigéen ñi laay dal, tey moom yow yaa am tort ma chérie. Justifié wu ma doxaan bi muy doxaan de, justifié wu ma li muy def nii, justifié wu ma ko.
Mais bi ci ba pare ñoom dañuy def sax ay appel vidéo.
Ah, dinañ def lu raw ñoom kay li ñuy def appel vidéo ci gën a ndaw ma chérie. Ñoom ñi ngi laalante di lu ne fànn kenn du ko jeex, ñu ngi laalante di. Appel vidéo moo gën a sedd lii ma gis. Appel vidéo moo gën a sedd lii de. Nee naa la zoomal sa kanamu jëkkër ji nga xool lu ko gel bi di def, nu mu koy apprécier. Ba pare gel bii dafa mën, dafa mën li muy def. Mu ngi toog di def di ay laa ilaha illallah, mu ngi def lu dara jarul ci sa awra jëkkër ji. Ok.
Mais mu def tout ba ñu
Ba mariage bi am.
Ba mariage bi am, waaw, ba mu sëy si. Léegi ñu dawal un an, moom mu bàyyi liggéeyam, nangootu la dem liggéey. Mu toog si kër gi. Façon souffrance bu nekk nag maa ngi koy dund. Tey samay wujji peccal go, suba moom ñuy nekk si ay problème yoo xamee ni si xaw ma sax lan moo koy indi. Parfois day joteeg man, di xeex ak man si kër gi.
Xeex?
Bu ko defee sama xeex, waaw, xeex.
Xeex wala moom moo lay dóor? Doole yamul di.
Mani daf may jàpp parfois, damay jéem a xeex ak moom, ndax doole góor ak jigéen yamul.
Ah.
Mais moom lan moo ma gën a nakare sama àddina mooy lan moo tax mu def tout ba takk ma, indi ma si kër gi, parfois mu abandonné ma, lu mu warloog moom du ko def financièrement ak tamit
YouTube tapote leen, YouTube tapotew leen de, like leen, xoolal ñaata personne, like leen ngeen sécuriser. Gis nga YouTube bi normalul, coupé naa ko une fois bi pa ma ko coupé. Yéen ñëpp ñëw leen TikTok parce que je pourrais pas di couper di taalaat. Sécuriser leen live bi tey moom YouTube bi dafa normalul, waaw.
Un bon jour nag ñu xëy jote pendant 2 mois, duñu toog, duñu wax, duñu sikk. Mu téye lépp, ma téye man tamit sama bopp.
Waaw.
Ni kii du ma ëpp fulla, ndekete yoo dañu dëddale.
Ku leen dëddale?
Xam paa bi ma waxanteel, xam nga lu ma wax?
Déedéet.
Lenn sa copain bi nga daan jëlal, sa ex moo la ko def, mais am na si boo xamee ne mère bu mag moo la ko def. Ndax ñooñu mësuñu nangu.
Kan mooy mère bi noonu?
Ah, dafa bëri fii, am na sama wujju peccal go yoo xam ne mag lañ, ay mag lañ, mais nanguwuñu woon diggante bi.
Déedéet, sëriñ boobu ba non, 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 man sëriñ yi laay bañ. Ku xees ku njool ki la, man yooyu laay bañ. Sëriñ bu mën dangay wax kan la.
Xees ku njool kee, ku gàtt ku ñuul ki laa ci bokk yemale. Boo mënee rek mën nga. Bu dee gis nga ki ma ko def, wax ma ne diw la. Waa ku mën noonu ngay def. Waaye dafa xees. Ki xees ki nekk seen kër fii, kër goo dem am na ku xees, kër goo dem am na ku ñuul ku gàtt. Si ñëw xamoo ñii, ñii ñooy taskatu kër yi. Ku xees ku ñuul ki, bu ko defee sa goro bu xeesee ñuul nga ne goro bi la, bu njëkkee la ñuulee ta gàtt nga ne njëkkee li la. Tas kër yi, sëriñ yaa ngi nii di def li, charlatan yi. Ma chérie.
Léegi ñu def samay parents jàppale ma ba maa ngi moom ñi ngi si jàmm. Mu may wax lépp nag li nga xamee ni si woon ay mbokkam loolu lañ ko daan wax biñ nekkee si biir problème bi. Am na si magam bu góor boo xam ne d'accord woon si sëy bi, ndax moom dafa gëm affaire caste daal. Mu ni ko fase ko, mu ni ko fasel sa jabar. Léegi maa ngi moom ñu juboo, juboo nañ nii, mais nañu meloon avant melatuñ ko. Man nag dama bëggoon ko conseiller ma, man dama war a toog si kër gi wala dama war a def tout ba génn fi.
Boo génnee foo jëm?
Ndax fi mu sonn naa trop.
Boo génnee foo jëm, ma chérie? Da nga am doom?
Amaguñ doom.
Boo génnee am nga fi nga jëm?
Samay parents laa yaakaar, mais ñoom nanguwuñ si loolu, ndax man kër gi ma dëkkoon ak fi ma sëy ñoo jàkkaarloo. Jaaxle naa trop.
Yaa ngi liggéey?
Dama daan jàng bi ma marié noonu, ñu dawal 2 mois ma jàngi. Léegi ñoom ñu ne duñ nangu ma yor sama ay war a toogu dem di jàngi, ba ma arrêté sama jàng.
Liggéeyoo, jàngoo, defoo dara, yow daal mindaanu kër gi nga.
Ah, noonu de laa nekkee.
Sa jëkkër doo ñuus yim lay ñuus noonu, mbaa dépense gi mat na rek?
Dégg la, parfois financièrement du koy téye, da koy téye.
Yow daal yaay mindaan kër gi, ñu lay dóor ba nga saa yoo xëyee ñu dóor la ba nga ba toggali la ay xewer, te yaa ngi ci sëy bi ba léegi toog waa, parce que amoo choix, ma chérie. Gis nga, boo amul choix da ngay muñ. Bu dee sa papa du la, sa papa ak sa yaay nee nañ la kër gi boo tasee bu fi ñëw, yow amoo liggéey, mënuloo sa bopp dara, luñ la teg rek tegoo ko, ma chérie. Yaa ngi comprendre?
Ah, kon baax na. Waaw.
Wala wa ilaa nga dem waxtaan ak say waa kër, nga ne leen da nga bëgg a génn ci sëy bi coûte que coûte, parce que tu n'en peux plus. Balaa doom, balaa ëmb di ci jug te doo bu boobaa fekk mu trop tard, problème bi commencé nag.
Ah, jaaxle naa trop.
Bul jaaxle, ma chérie. Wala nga dem nga yëkkati sa xutu xatage, nga dem uti ji liggéey, parce que toog ci kër doon mindaan pour lan? Bàyyi leen nekk seen mindaanu kii, surtout ñi nekk kër famille, toog ci kër gi di mindaanu pour lan la? Mindaan goo xam ne yow amoo ci, bu doon da ngay mindaanu sax ñu may la jàmm, ñu ne waaw, waaye yow yaa gën a torox ci kër gi, parce que ku jug teg dara sa der bi, ku jug yow daal mbalitu kër gi lañ la def. Amal nga leen njëriñ, waaye ñuus na ku jug rek de attaqué la pour lan? Doo leen fa bàyyil seen lépp ñëw, xanaa loolay fase bu gaaw bi, bàyyil fa seen yépp, xëy gàddu sama saak dem liggéeyi ji.
Mais doo ko mën a am, doo ko mën a am.
Lan nga dul mën a am?
Nekk nag ci kër gi, mayu ñu la jaamu, mayu ñu la salaam. Yow sa nawle yi nga daan àndal sax, ku la si gis léegi yéene la sarax.
Wàcc. Allo?
Allo, muy besti.
Oui.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, ma chérie. Dindi sama voix bi, s'il te plaît. Ni ñuy liker mooy soit da ngay bës deux fois ci écran bi, waa YouTube da ngay bës deux fois ci écran bi, wala nga génn live bi, fi ñu def pouce bi nii nga bës foofu. Boo bësee pouce bi rek dina bleu. Bu bleuwee rek xamal ne like nga. Mu ngi noonu, waa YouTube la loolu la concerné. Waa TikTok moom da ngeen di bës rek écran bi fi sama bopp bi nekk, foofu ngay bës. Bul bës fi commentaire yi nekk, sinon da ngay affaire yi day dagg.
Fi sama bopp bi nekk nii wala sama fii ngay dóor rek. Fi amul benn écriture. Yow del dóor rek, waaw, del dóor rek ba live bi jeex. Boo paree mocc sa baaraam yi. Merci beaucoup sama gars ñi ñiy like. Waa baal ma xarit, ñëwal.
Bestie, man cas divorce laa dundoon.
Waaw.
Mais comme ça sama jëkkër moom moo ma fase woon. Mais après, avec le temps nag, xam nga man dama am sama liggéey, man damay liggéey, am naa sama place bopp.
Ok.
Mais avec le temps dama nekk sama bopp, metti woon na début bi, mais dama nekk sama bopp, liggéey, ne gëm sama bopp, defaraat sama yaram. Tout ça, macha Allah, ñaaw ma, góor ñu bari ñu ngi daw sama ginnaaw, mais moom il est revenu bizarrement.
TikTok nag na continuer de, na continuer, amul arrêt nag quoi. Kay da ngeen jékki-jékki rek di like. Xanaa daa am ñoo xam ne xamuñu ni ñuy like. Dama ko wax rek like yi gaawantu nii. Ah waa, ñëwal ma chérie.
Bizarrement il est revenu, mais si diggante bi wax dëgg fa Yàlla, façon góor bu ne maa ngi koy gis. Mais moom ñëw dafa dellu si waat.
Merci la diva.
Mais
Sa ex jëkkër moo dellu si waat?
Waaw.
Lu tax ngeen divorcé?
Motif divorce bi ay comme ça influence, ay naan ko boo bàyyiwul sa jabar, maanaam doo développé comme Sénégal li ñu lay wax rek, gis la ngay liggéey, ñu foog ne sa jëkkër moo lay defal lépp, te alors que ne yow da ngay liggéey, te man dama am sama place di liggéey sama liggéey bopp. Léegi mu fase ma si ay circonstances yoo xam ne jotewuñ dara man ak moom. Après instant bi nag il est revenu parce que macha Allah dama defaraat sama bopp, nekk sama liggéey, gëm sama bopp, gëm ne lu Yàlla neen la. Mais nag dafa ñëwaat. Mais man may bis ci ñu bëri ñu ngi naan ma dellu, mais aussi ñeneen ñu ngi naan ma bul dellu, comme par exemple mes parents. Mais man bëggoon naa ko, jaraloon na ma lu nekk. Te tamit bi ma fasee topp naa ci ginnaawam. Mais ci diggante bi sama xel dafa dama comme moom mu ma mën a bàyyi, xëy benn jour rek bàyyi ma. Man dama ne dama xalaat ndax su ma si delluwaatee, est-ce que tamit du ma bàyyi comme ni ma bàyyee woon. Ba pare bi ma bàyyee, ça fait des mois et mois.
Yéen a ngi tapoter.
te musuma Musuma defal dara, franchement parler, maa yor sama bopp ba léegi. Ba mu am ba mu ba temps ba mu toll nii musuma may dara. Mais société bi ñi dañ naan la dellu, dalaa bëgg, erreur dafa am. Am na lu dox seen diggante, Yàllaa ko dogal. Mais au fond man, mais samay parents moom man lañ àndal, ñoom nee nañ ma boo buggul, bu la nekkee leer na la rek bul dellu. Samay parents man rek lañ àndal, ànduñu keneen, parce que nee nañ ma ba sëy jotee na ngaa sëy, bi sonn jotee na ngaa.
Yow ma chérie, yow luy sa ressenti, yow luy sa ressenti, parce que ñeneen ñi seen li ñuy wax, même moi ce que je dis, yow tu t'en fiches yow, parce que yow yaay sëy, man sëyuma, keneen ku lay conseiller sëyul.
Ku góor ki
Bu leen déglu affaire sëy, affaire nee naa même man conseil bu ma leen fi mën a jox, pas parce que man maa la ko wax rek nga foog ne maa war a li ma wax da nga ko war a def wala man maa nekk ci dëgg. Déedéet, le dernier mot yow ça doit te revenir yow. Keneen bu la waxee, parce que xel du doy, nga dem ne bés si xelal ma wala yaay xelal ma wala papa xelal ma wala xarit xelal ma. Décision bi nga war a jël yow na jóge ci yow. Waaw, xoolal bés si lu mu wax, yaay lu mu wax, papa lu mu wax, nga def lu la arrangé, parce que conséquences yi yaa koy dund. Ah, du man, du sama morom.
Mais daf maa bëgg takkaat, mais takkaat bi c'est-à-dire que moom du fere dara.
Du fere dara, c'est-à-dire?
Non, c'est-à-dire dafa ñëw rek, dafa bëgg a ñëw rek ñu delloo ma ko noonu bizarrement, te man ak moom suñu sëy jeex na bu yàgg depuis des mois et mois.
Attends ma chérie, mu ne bu ngeen di ñëwee dañuy ñëw rek comme quoi nga ñëwaat toog comme si musoo dem.
Merci beaucoup. Waxtaan te idée bi mën na bu yàgg, parce que dama koo xaar di ko xaar ba idée bi jeex ba passé ay weeri weer, mais dafa bëgg ñëwaat la waxtaan du genre ñëw waxtaan, parce que nee na moom mun am ku ma gën, dem na xool na ba sonn waaye mënta am ku ma gën. Ba pare il m'a proposé même pour ñu ñaar ñu génn, pour nekk ni génn nii, wax ma la waa génn comme copine ak copain. Pare en plus su ma woowee sax ma nekk.
Xarit, dégguñu la de, réseau bi, réseau baa ngi guitare basse, dégguñu la.
Waaw, ma ne parfois su ma woowee sax ma xaw a nekk comme ça ma génn, day def ay scène de jalousie, naan ay foo nekk, ay góor ñu lay apprécier, góor ñu lay topp, ay nangam ak nangam.
Après ñaata temps la dellusiwaat ci yow ma chérie, après seen tas? Ñaata temps après?
Ay 9 mois presque. 9 mois.
Yow yaa ñaan baat wala moo la may sa baat?
Non, moom moo may baat, moo may baat, moo dellu si waat.
Nan la la mayee sa baat?
Ah, comme par exemple affaire comme man ak moom dañoo dëkkoon kër famille, ñu génn fa, nekk foo xam ne ñun logement la. Mais peut-être ñoom seernewuñu logement bi. Avec le temps moom bëggatul comme ça frais yi métti yooyu, comme ay fay logement yii nii. Après nag, par la suite si la may proposé ay affaire naan ay logement dafa métti ak yooyu noonu. Si la décidé mu bàyyi ma man parce que frais yeeg yooyu peut-être.
Logement dafa métti ci la décidé bàyyi la, j'ai pas compris.
Waaw.